Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen yéen ñi safoo site internet bi di Talibé Sonko TV. Dañ koy door rek la une des quotidiens yéen kay mi xëy fësal rek journal bi di Enquête ne kii di Macky Sall dafay rek ran Sonko li nga xamante ne rek moom mooy ab éligibilité. Mbir mu nu mel nag mi ngi ne fàng ci xëtu yéen kay bi di Enquête. Leneen li nga xamante ne rek daal dinañ koy gis mooy nag diggante ki nga xamante ne moom mooy Abdoulaye Wade ak Sëñ Mountakha Bassirou Mbacké. Mu mel ni rek boobule diggante bu tax lool rek lañ ca daal di gis. Ba tey Réew mi quotidien yéen kay la mu daal di xëy fësal rek mooy projet loi bu amnistie bi, ba xam kii di Bassirou Diomaye Faye nag dinañu ko delloo lii di éligibilité am, waaw wala déet, ak lépp lu mu ci munti doon rek. Yéen kay bi di Réew mi daal dina koy fësal. Bu fekkee ne rek boobule loi amnistie nag jàll na, kii di Bassirou Diomaye Faye dina am ab liberté am. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy àddu rek wax ci yéen kay bi di Témoin quotidien, mu daal di xëy fësal rek focus sur la loi d'amnistie. Mu mel ni rek jamono yi bunt yi ubbeeku na, maanaam daal buntu prison yi ubbeeku na, kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ma nga xamante ne rek CI daal dina ciy àddu, ndax nag boobule loi bu fekkee ne rek jamono ji fas yéene nañ koo jàllale foofa ca Assemblée nationale, ñoom ñooñu nag dinañu am ab bàyyi ndëkku, waaye nag dinañu am ab liberté. Lu mu ci munti doon rek, boobule loi dinañu ko càmbar niki suba rek ci àllarba ji. Ñu fàttali leen kii di chef de l'état bi nag dafa waxoon ne élection yi danañ ko jàpp niki 2 fan ci weeru juin ci dialogue national bi nga xamante ne rek doon na ko amal, waaye mu nekkoon nag date boo xamante ne rek daal dina koy proposé. Ba tey rek bu ñu waxee foofu, bu ñu jugee ko foofu nag, leneen li nga xamante ne Le Témoin daal dina koy fësal rek mooy tëju base navale yi nga xamante ne rek am na ak wàññite ci trois quarts. Jamono ji ak effectif nag la ñu daal di am nag ca base bu Wakam, armée français daal dina fay wàññeeku lool, waaye nag ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy troupe sénégalais yi daal dinañ leen fay gis. Walf Quotidien yéen kay la mu xëy fësal rek ni ki tey ji mooy projet de loi amnistie yi ki nga xamante ne moom mooy Macky Sall ak CPI, yan obstacle daal la mën a am, yan jeexital la mën a am ci mbir munu mel. Yéen kay bi di Walf Quotidien da dinay xëy rek fësal ko. Leneen li nga xamante ne rek yéen kay bi da dina koy fësal di L'Observateur, moom nag la mu daal di xam ne rek moo di amnistie bi nga xamante ne rek fas yéene nañoo càmbar texte yi ñu ki suba nag ci àllarba ci ba du jur danger rek ci biir réew mi, ndax ñi nga xamante ne rek ñu ngi ci kaso gi jamono ji ñu ci bëri dañ leen di bàyyi, waaw wala déet, ak lépp lu mu ci mënti doon rek. L'Observateur xëy na rek fësal mbir mu nu mel. Ba tey rek wàllum déguerpissement bi nga xamante ne rek doon nañ ko amal foofa ca diwaan bu Dakar, jot nañ faa toj nag ay kër, waaye nag kër yooyu sax boo leen déggee moo mel ni ay braque moom moo fa daal di nekkoon, waaye nag def nañ fa ay saisies yoo xamante ne rek saisies yu am solo la. Mu mel ni defkati ñaawteef yi nag commencé nañu faire ñi ki nag opération de sécurisation bi nga xamante ne doon nañ ko door foofa ca diwaan bu Ndakaaru. Bés bi le jour nag lam daal di xëy fësal rek comme laaj moo di kii di Macky Sall lan lay profité, ndax nag gis na ne ñii di gis na ne lii di loi amnistie bi ñenn ñi dañoo gis ne rek dafa daal di rek laale ak droit de vote élection, waaye nag mu nekk fenêtre boo xamante ne rek dina may kii di Ousmane Sonko xëy na mu daal di génn, ñu delloowaat ko lépp loo xamante ne rek àq la ak yelleefam. Ba tey rek dañuy wax ci beneen doomu aadama bi nga xamante ne rek daal dinay gaañu. Collectif yi nga xamante ne rek ñoom ñoo sekk boobule amnistie ne nañ daa mbir mu nu mel ab forfaitier la. Ñu fàttali leen nag au commissariat bu l'ONU ma ngay sàkku ci nu mu gën a gaawee nag ñu daal di libéré képp koo xamante ne rek opposant la. Mbir mu nu mel ñu ngi ko daal di fësal niki tey foofa ca diwaan bu Genève, ginnaaw rek biñ doon feete li nga xamante ne moom mooy 55 édition bi nga xamante ne rek moom mooy xeex ak yelleefu doomu aadama. Kii di Amy Dia daal dinañ koy bàyyi ginnaaw 10 weer ak 9 yi nga xamante ne rek daal dina koy tëdd. Moom soxna Amy Dia nag niki tey, niki démb rek daal dinañ koy bàyyi mu am ab liberté. Dakar Presse nag mu ngi xëy daal di fësal rek ba tey ci wàllum amnistie bi nga xamante ne rek jamono ji dañuy jox ndàmpaay, waaw wala déet, waaye ak li nga xamante ne rek moom moo fi jot a jaar, ñi fi defkati ñaawteef yooyu nag dañuy màbb seen jëf, waaw wala déet, mu nekk laaj boo xamante ne rek Dakar Presse daal dina koy samp. Ba tey rek Indépendance moom ci jëmi boppam ne na juróom-ñaari charge yi nga xamante ne rek jamono ji rek lépp rek mi ngi ci seen loxo. Ba tey rek yéen kay bi di L'Indépendant xëy fësal nataalu kii di soxna Ami Dia mi nga xamante ne rek dencoon nañ ko, daal di nañ koy bàyyi nag mu ñibbi waat fi nga xamante ne rek moom mooy ca diwaan bu këram. Les Échos yéen kay dafa daal di xëy ñëw rek ci bal bi nga xamante ne rek moom moo ñeel juróom-ñaari charge yi, waaye Macky Sall dafa pare pour ragg deru Ousmane Sonko ak saabu eau de javel. Lu mu ci mënti doon rek dinañ ci gën a xam rek lu leer. Ba tey rek bu ñu jugee ko foofu, dañuy wax ci yéenekaay bi di Grand Panel. Moom ci jëmi boppam nag ne nañ date bi nga xamante ne la ñu jàpp élection yi rek nekk 2 fan ci weeru juin. Bu ko defee rek ñu mën a tabb réew mi. Kii di Macky Sall nag ba xam dina xaar boobule délai.
Lépp lu mu ci munti doon rek, article L137 nag jamono ji daal dina disposer ay électeurs yoo xamante ne rek dinañ leen convoqué ci boobule décret ci diirub 8 fan laata rek boobule scrutin. Ñu fàttali leen nag kii di Macky Sall dafa jàppoon rek datu 2 fan ci weeru juin ngir mën cee amal yooyu les élections. Mbir mu nu mel nag dinañu ko publier gën a yàgg niki 14 ci weeru mars bi ñu nekk. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu la leen li nga xamante ne yéen kaay bi dax dina koy xëy fësal rek du lenn rek lu du nataalu kii di Amina Poté mi nga xamante ne rek ba xam day divorcé bu nekkee bu boobaa nag mu nekk ñeenteelu sëyam bi tas ginnaaw rek ay audio yoo xamante ne rek ñu ngi ko gis nag ci kii di soxna su Malick Fall ak moom mile waral nag jamono ci laaj bi samp ndax kii di Amina Poté day toog ca sëy ba waaw wala déet. Mbir mu nu mel yéen kay bii di Grand Place moom moo ko dal di fësal. Ba tey bu ñu jugee ko foofu dañuy wax ci le mandat mi nga xamante ne rek daal dinay tekk juróom-ñaari sage teg Macky Sall ci digg bi ba xam day négocier laata 2 avril, 2 fan ci weeru avril. Mu nekk laaj boo xamante ne rek daal dina koy samp Macky ci jëmi boppam rek. Le Quotidien yéen kay moom ci jëmi boppam rek wane na boobule projet de loi nag dinañu ko amal, maanaam loi amnistie bi nga xamante ne rek fas yéene nañoo càmbar boobule dossier niki nag suba ci àllarba ji. Ba tey rek Source A la mu daal di xam ne rek mooy UCAD jamono ji nag ma ngay daal di tëgg tama rek ak namm gi nga xamante ne namm na ko nag ay étudiant. Bu ñu fàttalikoo rek UCAD dafa daal di tëjoon ba nëgëndi rek, waaye ña ngay xaar nag mu ubbeeku ci nu mu gën a gaawee. Ba tey bu ñu jógee ko foofu dañuy wax ci yéenekaay bii di Le Populaire. Moom nag la mu daal di xam ne rek mooy loi projet amnistie yi bi nga xamante ne rek jamono ji Macky Sall daal dina koy yëkkati. Mbir mu nu mel détail yi nga xamante ne rek daal dinañ ko cay def ak exposé bi nga xamante ne rek moom moo waral boobule projet de loi ñu war ko jàllale. Yéenekaay bi di Le Populaire nag la mu daal di xëyaat fësal du lenn rek lu libération bu soxna Amy Dia mi nga xamante ne rek daal dinay am ab bàyyi pa nëgandiku, waaye nag mu ngi ca contrôle judiciaire ginnaaw bu mu tëddee 19 weer. Bu ñu jugee ko foofu dañuy àdduna wax ci yéenekaay bi di L'Évidence nee na société civile bi nag ak politique ak opposant yi ñoom nag dinañ am seen veto ak lépp lu mu ci mënti doon. Macky ci boppam daal jox na kàddu gi ñii di député yi. Bu ñu jugee ko foofu nag dañuy wax rek ci yéenekaay bi di Le Réveil. Moom nag la mu daal di xëy xamal moo di kii di Amy Dia ñu gën koo xam ci naan leen daal dinañ koy bàyyi nag mu ñibbi këram ginnaaw 19 weer yi nga xamante ne rek daal dina koy tëdd. Laas yéene kay xëy fësal nag nataalu kii di maître Sidiki Kaba mi nga xamante ne rek ma ngay presse juróom ñaari charge yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ca Conseil constitutionnel. Ba tey rek ci wàllum libération, ki nga xamante ne rek moom mooy soxna Amy Dia daal dinañ koy bàyyi mu am ab liberté, waaye nag dañ ko placé rek sous contrôle judiciaire. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu leneen li nga xamante ne rek Libération daal dina koy fësal 10 milliards 1 yi nga xamante ne rek moom moo engagé boobule opacité totale. Ñu fàttali leen nag Cour suprême ci jëmmi boppam moom mooy jàkk ndax nag boobule procédure rek ginnaaw bu ñu ko constaté, kii di ministre de la Formation professionnelle, de l'Apprentissage et l'insertion moom nag daal dinay xamle que ne nag boobule transparence ci dossier, waaye nag lu toll ci 2 milliards de francs CFA nag proposé nañ ko rek ci yooyu les marchés laata rek entreprise Exbat yi nga xamante ne rek dinañ leen écarter ci boobule base processus bu frauduleuse. Ba tey rek yeneen nouvelles yi nga xamante ne daal dinañ koy am ci marché yi moo dina nag lu toll ci 10 milliards 1 ci suñu koppar la ñuy kilimante foofu ci entreprise bu Sall nga xamante ne rek war na invité en même temps ki nga xam ne moom mooy Kounta Fall bu entreprise Jama Tex ak bi nga xamante ne rek moom mooy Exbat Choir. Waaye nag mbir mu nu mel daal ba nëgën rek déposé guñ boobu les offre. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di wax rek ci Le Point. Moom maire bii di Faly Seck nag jamono ji mel na ni rek daal di nañ koy sauver. Yéenekaay bi nu mel moom moo ko daal di xëy fësal. Ba tey bu ñu jógee ko foofu dañuy wax ci yéenekaay bi di Le Peuple. Moom nag ne na kii di président Macky Sall jot naa def lii di ab conclusion wala rek mu nama amal lii di loi amnistie. Le Soleil yéenekaay la mu daal di xëy fësal moo di nag kii di président jot na benn rapport. Moom Macky Sall dina saisir Conseil constitutionnel ba noppi rek laaj xalaatam fi nga xamante ne moom ci Assemblée nationale ngir mën a organiser nag ab projet amnistie boo xamante ne rek bu urgent la. Moom nag bu ñu jógee ko foofu nag dañuy wax rek ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñoo nekk ca diwaan bu Casamance, naka la jàkkaay di met di ñëwee rek ngir mun a jël boobu lee mbir. Ba tey rek mu ngi ne fàng ci xëtu njëkk yéene kaay bi Le Regard yéene kaay. Moom nag la mu daal di xëy fësal rek mooy nataalu kii di Macky Sall ñeel nag boobule loi amnistie. Ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Omar Diagne moom nag ma ngay sàkku rek ci Conseil constitutionnel mu daal di deexal liggéeyam ci nu mu gën a gaawee. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu nag lañuy wax ci yéene kaay bi Di 24 heures moom nag la mu daal di xëy fësal allo conseil constitutionnel fii nag mi ngi daal di tàkk, daal di fësal nataalu kii di Amadou Mame Diop ak maître Sidiki Kaba. Ba tey bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wax rek ci yéen kaay bi di La Dépêche, lan lay président de la République di jouer ñeel nag lii di amnistie kii di Macky Sall. Moom ci jëmi boppam rek depuis 21 fan rek moom moo ko fi dese. Waaye nag depuis 21 fan ñi nga xamante ne ñoom ñooy gardien constitution yi rek ñoo ngay exécuté waaw wala déet li nga xamante ne rek moom lañ daal di wax. Ba tey rek bu ñu jugee ko foofu, dañuy wax ci wàllum tàggatu yaram mi nga xamante ne daal dinay dévoilé, daal dinay wane ne programme mu gaynde yi ci weeru mars bi le. Waaye nag jamono ji des na benn nouvelle marge boo xamante ne rek war naa am ab progression. Ba tey rek Stade yéeni kay la mu daal di xëy fësal mooy Bayern na jamono ji mi ngi en danger, ndax Paris dafa bëgg a confirmer waaw wala déet ak lépp lu mu ci munti doon lekk dinañ ko xamandi. Ba tey rek bu ñu jógee ko foofu nag, dañuy wax ba tey rek ci réew mi quotidien na équipe nationale bi FSB daal dinay dévoiler seen programme ñeel nag xarañteefu gaynde yi ci weeru mars bi. Paris Saint-Germain jamono ji cirque nag énergie dëgg rek bu fekkee ne rek am nañ réponse kii di Kylian Mbappé mi nga xamante ne rek war dafa war a jógee. Ba tey rek yéenekaay bi di sport la mu daal di xëy fësal rek mooy nataalu suñu gaynde yi. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.
Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir amaa yeneen info.